أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله القائد، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم ينسى الولد الوالد. ورضي الله عن الإمام البيهقي وابن حجر العسقلاني والنووي الذين دافعوا عن صحيح العقائد وبينوا ما روته المشبهة من الإسرائيليات والأوابد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Del seeti nañ ci beneen jataay ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy def ci sun càllala googu ñu tàmbale woon di leeral ay lënt yoo xam ne kenn ku trompé wu ci gaa yi biddaa yi moo ko tàmbale woon. Waaye leeral gi nag dañ cee jublu njëriñ lu yaatu, du ay waxam dong moo tax ñuy leeral, waaye day ay lënt yoo xam ne dafay yàgg, xëy na yooye sax ñoo ko nax moom ci boppam ba mu dugg ci ak lixóor. Kon leeral gi ñu koy leeral dañ koy leeral ngir ne ay lënt yoo saaroo la, waaye du ne du ngir moom dong ni ma ko leerale woon démb. Tey nag mu tàmbalee ci boroom xam-xam bu mu ne Makki la tudd, mu ne daa wax ne arrahmaanu ala al-arshi istawa, ay ala arshihi irtafaa wa ala. Qaala Abu Ubaydata istawa ala, wa qaala al-Qurtubiyu istaqarra, wa qiila maanaha istawla. Wa huna man yansibu istawla ila ibni Abbas wa laysa saxiixan. Baabu wa ahsanu al-aqwaali fi haadihi ala, walladi yactaqiduhu ahlu sunnati wa yaquluuna fi hada inna Allaha jalla dikruhu ala arshihi duna ardihi wa annahu fi kulli makaanin bi ilmihi, wa kadalika dakara cheikhuna Abu Muhammad ibnu Abi Zayd. Tayib, xam naa ngir tontu nag dañuy wax ne Jibril daa dugg ci ay masaa'ili aqida, muy géej gu rëy te Jibril mënta feey. Makki mi muy wax mi ngi tudd Makki Abi Talib, Makki Abu Talib. Wax jee Jibril di junj mi ngi ko wax ci téereem bu ñuy wax alhidaayatu ila buluughi nihaaya. Waaye Jibril da cee def tadlis yu rëy rëy, xama nag moo ko tey, xama teyu ko, waaye maa ngi ñaan nag mu bañ koo tey, ndax bu ko teyee moom xam naa ne mën na koo teg jikko joo xam ne kenn ñeneen lu ko jullit. Lënt mu njëkk mi mooy wane gi muy wane ne Makki daa wax ne ñu ne ku ne Ibnu Abbas daa firee alistiwa istawla, loola wérut. Xam boo déggoo ni muy waxee moom loolu ngay foog, te loolu moom niwut ci waxi Makki, moom loolu niwut ci. Loolu moom bu fekkee da koy askan Makki moom moo ko fent, waaye niwut ca texte ba. Loolu meen lënt la. Ñaareelu lënt mi itam mooy jéem gi muy jéem a wane ne Makki day wax li ñuy wax ñoom wahabi yi, Di ko askan sëriñam bi ñuy wax Ibnu Abi Zaydin, te loolu it wérut encore, ndax Makki uluwu gi muy wax bokkut ak uluwu gi Wahaabi yi di wax, te dinañ ci indi ay firnde. Uluwu gi muy waxtaane mooy uluwu gi ahlu sunna wax. Boo demee ci même téere boobu nga xam ne moom la Jibril di tudd, xaajub juróomeel bi, xatum 664 ca sooratu Raad, Makki nee na summa stawa ala al arsh ay ala alayhi uluwa qudratin la uluwa makaan. Buñ ne istawa ala al arsh kat dëgg la, kawe na lay tekki, te loolu moom la waxoon fële, waaye gan kawe la Makki wax ak gan la doon waxtaane? Uluwa qudratin la uluwa makaan, kawe kàttan lay wax, waaye waxuma nag ne kawe béréb, kawe goo xam ne boo ko déggee dañuy wax ne jëmmi suñu borom mi ngi ci béréb. Makki Jibril nee na waxu la googu. Nga demaat ci xaaju juróomeel bi ba tey, xatum 215, summa stawa ala al arsh, foofa nee na mudabbiran lil umuuri qaadiyan fi xalqihi ma ahabba. Kon uluwu tadbiir lay wax, kawek settantal, waaye du kawek béréb. Nga demaat ci xaaju 11eel bi, xatum 307, summa stawa ala al arsh, nee na ay ala wartafaa irtifaa qudratin wa taadimin wa jalalatin la irtifaa naqlatin. Nee na kawe gi may wax kat kawe kàttan la ak kawe màggal ak kawe màggaay, waaye nag waxuma kawe tuxu, kawe goo xam ne day tuxoo feneen dem feneen. Nga ñëwaat ci tafsiram bi, xaajub 8, xëtum 244, nee na summa stawa ala al arsh wa dhalika yawma sabti fi ma qiil wala yajuuzu an yatawahhama axadun fi dhalika juluusan wala xarakatan wala naqlatan walakinahu stawa ala al arshi kama shaa la yumathilu dhalika juluusan wala yuzannu lahu intiqaalun min makaanin ila makaan lianna dhalika la min sifati almuhdathaati wa qad qaala taala dikruhu laysa kamithlihi shay fala yaxillu li axadin an yumathila sifaati rabbihi alladi laysa kamithlihi shay'un bi sifaati almaxluqina alladina lahum amthal. Nee na dëgganut kenn di foog ci loolu ne sun borom dafa toog wala mu yëngut wala mu tux, waaye na ko neex rek la defe istiwa. Loolu du toog, bu kenn yaakaar ne itam daa tuxoo ci béréb demaat ci beneen béréb, ndax loolu melokaani mbindeef la, te sun borom dara melut ni moom. Kenn dëgganut ci kenn muy yemale melokaani boromam bi nga xam ne nuruwut ak dara ci melokaani mbindeef yi nga xam ne dañoo am ay moroom. Kon loolu wax ju leer la. Te laata loolu itam boo demee ci xaaj bu njëkk bi, xatum 205, njëkk na faa wax ne walaysa ala fi hada al maana annahu taala ala min suflin kaana fihi ila uluw wala huwa uluwu intiqaalin min makaanin ila makaan. Loolu tam njëkkoon na ko wax noonu ne ala ji ñuy wax ci maanaam yi ñu ci jubluwuñ ci ne suñu borom daa nekkoon fa suufe ba mu yàgg mu yéeg dem ca fa kawe, wala mu tuxoo ci béréb dem ci beneen béréb, jubluwuñ ci loolu, ndax loolu melokaani mbindeef la. Di woy ba ne innahu uluwu qudratin wa iqtidaarin, nee na kawe kàttan la. Kon kii waxut kawe béréb, waaye wax dëgg Yàlla lëntal moom neex yomb na lool, waaye nag def ko génn ca moo jafe, maanaam sàcc ndëndum lëntal Yomb na loolu, waaye foo koy tëggee di continuer loolee mooy li jafe. Ahlu sunna nag naka jekk ci lii lañ mës a nekk ak mubtadia yi, ñuy lëntal ñuy leeral mooy sun baax. Lim toxal ci Abu Ubayda nag ne dane ala loolu amul jafe-jafe, ndax ala moom ku ca yam doo am problème ak ahlu sunna. Xanaa kay nga bëgg caa dégg féetal Yàlla ci jiha mbaa ci wet ci ñi nga xam ne dégguñu arab ci mubtadia yi ni ñuy def, looloo indi jafe-jafe bi. Li nga xam ne nag ne toxal na ko ci Qutabi yi muy Ibnu Qutayba, xëy na loolu moom bu dee Ibnu Qutayba du mbett, ndax Ibnu Qutayba war naa mën a wax loolu, xam naa dinaa ci ñëw. Ñu bàyyi xel nag moom itam bokkut ci asalafu saalih, bokkut ci ñi ñuy wax asalafu saalih ci dégginu gaa yi, loolu na leer. Waaye dinaa ñëw ci Ibnu Qutayba moom mu toxale wax ji. Kon Ibnu Qutayba moom mu ne dana wax daa wax istaqarra awalan, naqli gi ci moom sax war na ko wéral, maanaam moom sanad, loolu benn la, wala ay firnde yu yoone ne fee la ko jële bokk. Ñaareel bi itam bu fekkee loolu wér na ni Ibnu Qutayba moo ne istawa istaqarra, Ibnu Qutayba ku jàng tarjumaam du loolu du la bett ci moom. Boo demee ci tarjumaam da nga gis ne ñu bari tuumaal nañ ko wax ju dëgg. Xaakim sax defe naa àgg na ci ne ñëpp dëppoo nañ ci ne ala anna al-Qutabi kaddaab, ñëpp dëppoo nañ ci ne moom day wax lu dëgg, moom Ibnu Qutayba. Am nañu ko tuumaal ay njuumte, am nañu ko tuumaal juum ci dugg ci loo xam ne peegu ko, maanaam xamu ko ba noppi ne ci cabax. Am nañu ko tuumaal bari ay njuumte, kasratul xalat ak wax ci njort, bal sax ak xabaawa, maanaam ak réer wala ak ndofe ak wax. Am nañu ko tuumaal ne ci mushabbiha yi la bokk. Bu dee Bayhaqi sax defe naa àgg na ci ne kaana yaraa ra'yal karraamiya, maanaam moo karraamiya ñoo bokkoon xalaat. Kon koo xam ne yow yaa karraamiya yéen a dëppoo, boo waxee istiqraar du bette, ndax loolu gis-gisu karraamiya la. Loolu ñëw na ci tarjumaam. Kon fànni xam-xam yu bari yu muy dugg itam borom xam yi neen da ci daan dugg te xamu ko, day jékki-jékki dugg ci rek. Kon kooku koo xam ne lu mel nii lañ wax ci yow, boo firee woon istiwaa istiqraar du bett, ndax da ngaa ña nga bokkal ngir rek nga topp. Waaye nag sax naqal gi ci moom sax war nañ koo xoolaat, ndax fii moom sax fi masdar, donte man nag gis naa ci mbindum Ibnu Qutayba te mel na ni mas naa ko romb luy nuru lii, waaye fii moom aaji na beneen dalil encore tamit. Li ma wax ci Ibnu Qutayba te nag boo demee ci Lisaanul Mizaan ak Miraatu Zaman da nga gis ne borom xam yu bari ñu ngi koy jar, bokk na ci Daara Qutni ak Bayhaqi ak Xaakim ak ñeneen. Ci yi ma wax ni bu ngeen demee dangeen ko fekk, ak ci tarjuma yi ko Zahabi tarjumaal da nga ci fekk li ma wax ci tarjuma yi mu ñëw ci tarjuma yi ñëw ci téere yooyu. Jibril ñëwaat ci Ibnu Abi Xaatim, mel laa wax ne indi na benn asar daan ne Ibnu Abi Xaatim daa wax ne laaj naa sama baay ak Aba Zur'a, laaj naa leen ngirum ahlu sunna ci cosaani diine yi ak lan lañ fekk borom xam yi ci mboolem dëkk yi ak lan la ñuy fas ci loolu. Ñu ne ñu fekk nañ borom xam yi ci dëkk yëpp, Hijaaz ak Iraq ak Shaam ak Yaman, seenu ngir mooy xam naa sax bari na lu ko jiitu, waaye liñ ci li nga xam ne moo ñu ci intéressé fii ñu toll lay ñëw man. Wa anna Allaha azza wa jalla ala arshihi baa'inun min xalqihi kama wasafa nafsahu fi kitaabihi wa ala lisaani rasulihi sallallahu alayhi wa sallam bila kayfin ahaata bi kulli shay'in ilma. Tayib, lii de bu fekkee ci la yam mu amoo ci dalil, lii bu fekkee ci la wax ji yam moom daanaka jërtoon indi, ndax gisuma ko ci wutee yow. Ah, xanaa nga dégg ko dégginu gaa yi biddaa yi, loolu dong de moo boobaa moom da nga ay ñu jàngal la leeral la, waaye boo ko déggee dégginu sell de moom jafe-jafe niw ci. Bu dee lii la, Boo ko déggee dégg nag dégg wax na bëgg def na sunu borom jëmm ju ne ci béréb, te loolu dégginu gaay bi daay la ci ibaaraat yi, loola moom saw déggi na, waaye Ibnu Abi Xaatim waxul loolu, loolu benn la. Ñaareel bi itam mooy naqalu gi ci boppam nag wérut. Xam naa ngir sakkanal waxtu damay ixaale ci benn taaliq boo xam ne Saqaaf defoon na ko ci taaliq numéro 944 ci taaliqam yi. Wax ji ñetti sanad la ci Zahabi indi. Boo demee ci taaliqaatu Saqaaf taaliq numéro 944 wax na ci lu bari, waaye ma tënk ko. Daa wax ne ñetti nit a ko toxal ci Ibnu Abi Xaatim, ñaari ñi moom ay majhul lañ, kenn xamu leen, mbaa boog majhul ala istilaahi al muhaddisiina boog, te majhul moom ab riwaayam du wér. Ñetteel bi itam ñetteel bi moom fekkante bu fekk Ibnu Abi Xaatim, kooku nan lay mën a riwaaya ci moom, koo xam ne yow fekkante woo fekk moom ak ñi nga xam ne fekkante na ci ñoom tey ay majhul la nga ci sanad bi. Kon looloo tax mu ne wérul. Jëmmi mat na bi ci boppam sax nag li muy tegtale loolu taxam na ci neen Ibnu Abi Xaatim da wérutoon àqida boobu, nga xam ne même bu sanad bi wéroon sax taxut mu war a mën a wér, ndax nit boo ko askane luñ ko xamewul, même boo indi woon sanad du tax mu wér. Ànd ak ne nag man wax ji moom gisuma ci jafe-jafe, ndax moom luy tax ñu dégg ne Yàlla ngi ci béréb moom néew ci. Te it ibaara yu mel nii yu ko nuuru xamee nañ ko ahlu sunna, ñu di ko wax te jublu ci al uluwul maanawi, kon ab dalil néew ci, waaye sax nag daa wérut boole ci. Waaw, Jibril indiwaat wax Ibnu Abdul Barr. Ibnu Abdul Barr nag moom fonk nañ ko lool, ànd ak ne nag moom bokkut ak ñoom am ngir wala nga koo xam nga dugg ci yeneen masala yi, wàllu tawassul ak wàllu tabarruk ak wàllu yu mel noonu, ak yeneen masala yi nga xam ne du masala yi aqida. Même aqida bi sax bokk ci ñoom ngir daa tarxis ci menn masala rek, muy masalatul istiwaa, waaye yeneen yi ci des sax amu ci problème. Ndax Ibnu Abdul Barr moom ay cër ak yaram ak ay toxoog yooyu yëpp da koy dàqal suñu borom, dinañ ci ñëw. Waaye istiwaa nag da cee tarxiis, mooy li ma waxoon démb rek, nee naa gaa yi koo dégg ñuy dellu du weesu ñaar, koo xam ne yorut manhaju ahli sunna, ku ci mel ne Usaymiin nag Ibnu Qayyim ak ñu mel noonu, wala koo xam ne yor na manhaju ahli sunna waaye daa tarxiis ci masala, mooy ku mel ni Ibnu Abdul Barri mi nga xam ne masalatul istiwaa yi da cee juum, ànd ak ne juumut feneen nag, waaye fii moom dafay juum. Te bam ci juumee itam ahlu sunna bàyyiwuñ ko noonu. Boo demee ci tabaqaat Subki nga gis fu muy nekk le nakirul maliki yi taala maliki yi ñoom ñoo ko njëkk a song bi mu waxee wax ji avant ñeneen, même ñu dul maliki yi sax song nañ ko, comme ñenn xanaa bi léegi ku ci mel ni Ibnul Jawzi, ñoom ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono ba sori wuñ ko, ñoom ñëpp ko raddu daanaka, ñu bare ci ñoom raddu nañ ko ci masala mii. Kon ñoom nituk bi daal la ñuy delloo wala ku tarxis ci masala nituk bi daal foo ko fekk tudd ko mag, doonte zallatu aalim la, te borom xam yi ñi mucc ci ay zallaat yombut même fii wala feneen, waaye bari na ci ñoo xam ne am na fu ñu def zalla, zallaat yooyu la ñuy topp di ko jéem a dëgërali seen biddaa biñ ne. Doonte sax du seen manhaj demewut noonu, waaye léegi nit léeg-léeg mu wuteeg manhajam fenn. Moo tax waa ji toxal benn texte Ibnu Abdul Barri ci Tamhiid, ginnaaw bu mu tuddee xadiisu nuzul ci guddi ni mu saxee ci sunna, mu ne am na nag koo xam ne day laaj kayfiyatu nuzul, waaye Imaam Malik tontu na ci loolu. Nag Jibril dañ la wax ne Imaam Malik moom danañ ci ñëw, duñ ci sori ndax nañ ci yaatal lool, ndax tadlis yi ngeen def ci moom daa bari. Waaye ñu wëy ci wax Ibnu Abdul Barri. Ibnu Abdul Barri daa wax de loolu day tegtale ne Yàllaa ngi ci asamaan ci kaw Juróom-ñaari asamaan comme ni ko mbooloo mi waxee, te loolu bokk na ci liñ doon layee ci mu'tazila yi ak jahmiya yi ci wax gi ñu wax ne Yàllaa ngi ci béréb bépp waaye niwut ci aras. Ñi nga xam dañuy yëkkati seen loxo jëme asamaan ci ñaan, loolu lépp dañ koy tegtaloo ci Yàllaa ngi ca kaw. Ak sax Firawna daa gëmoon ne buuru Muusa bu fekkee am na mi ngi ci, kon mi ngi ci asamaan. Tayib, li ñu njëkk a wax mooy mu ne suta ñàkk a ree wahabi yi, ñoom nit ku yëkkati loxoom jëme asamaan bokk na ci li ñuy tegtaloo. Waaye man li ma jaaxal mooy lan moo tax du ngeen wax ne seen borom a ngi fi Màkka, ginnaaw kuy julli moom du foofu lay jëm. Est-ce que sax seen Yàlla yi néewut ci suuf? Ginnaaw kuy sujjóot moom suuf lay jëm te foofu la gën a jegee sax seen borom, te it day ñaan moom itam bu fekk yëkkatiwul loxoom jëm kanam, waaye daa jëli loxoom sëpp jëme suuf, jël xar kanamam sëpp jëme suuf ngir mën a jege boromam ñaan. Est-ce que yéen seen borom sax néewut ci biir suuf si kon? Mbaa bu xëy na kon daa nekk ci béréb yu bari xëy na. Waaye li gën a yéeme ci loolu nag mooy tegtalu gi ñu tegtalu ci wax yéefar, maanaam sëriñ Firawna daal mooy seen sëriñ, maanaam jëfi dof yi nga xam ne Firawna mu ngi ko doon def te sun borom yàgg naa nett li ci alquran pas-pas boo xam ne yéefar ko fas wala jëfi desee di yoo xam ne ab yéefar nga koy def, waaye rek du ci anamuk ngir ñu tegtaloo ci anamuk jullit ñi xam doxinu yéefar yi ni mel, xeet yooyu lay faral di doon. Waaye Firawna daa mel ni imaam bu màgg a màgg la ci wahabi yi, moom dañ koy tegtaloo moom xutbu zaman Firawna moom ci seen kilifa yi ñuy tegtaloo ci xaqiida la, ndax lii ñu nettali Firawna mu kenn ku mën indi benn texte buy wane ne Moussa wax ne ko sama borom mi ngi ci asamaan amut, kenn ku ko mën amut, saxut ci sunna, saxut ci alquran boo xam ne Moussa nee na Firawna sama Yàlla ngi ci asamaan. Moom kay bu ne ko wa maa rabbul aalamiin, Moussa leneen lay tontu, waaye tontu bi moom fi samaay moom mosu cee bokk. Ñoom nag dañoo créé seenu dóor daan ne Moussa da ko wax ne ko mu ngi ci kaw asamaan te amuñu ci dalil, te mufassiroon yu bari sax wa inni la azunnuhu kaadiban jooju fi iddi'aa'i ilaahin ghayri, foofu Firawna na doon waxee ne Moussa man jàpp naa ne li mu wax amut, wax joojee ma nga jëm ci wax gi mu wax ne beneen buur bu dul man am na, foofu la ko jëm, waaye jëmewu ko sax ci ne damaa wax ne mu ngi ci asamaan. Loolu mufassiroon yu baree bari man mën naa ci yéen texte yu dul jeex yoo xam ne mufassiroon yu bari noonu lañ ko firee. Waaye ak ku mën a wax ne la azunnuhu kaadiban fi iddi'aa'ihi anna rabbahu fi samaa'i, ku ko wax amoo ci benn dalil, benn texte bu ko wax amul. Waaye sëñ Firawna nag moom daa mel doyloo nañ ko lool moom daal sayyiduna Firawna moom, sayyiduhum Firawna moom kilifa lañ ko def ci aqida daa mel ni. Ibnu Abdul Barri nag comme noonu ma ko waxee woon masalatul istiwa da cee wax lu bokk li ahlu sunna wax, te borom xam-xam yi itam raddu nañ ko. Moo tax boo demee ci tabaqaatu Subki da nga gis ñu naan bi Ibnu Taymiya indi Ibnu Abdul Barri, xam ne Ibnu Taymiya xam nga ay nag ay imaat lañ moom kalaasu Jibril gi ñoom ay kaset yuñ teg lañ rek, lu ñu waxoon bu yàgg ba ahlu sunna leeral ko moom la ñuy répété waat. Da ngay gis dañuy wax ne wa amma ma xakaahu an abi Omar Ibnu Abdul Barri faqad alima alxaasu wal aamu madhab arrajuli wa muxaalafata annaasi lahu wa nakir almalikiyati alayhi. Mu ne nag loolu mu wax ne Ibnu Abdul Barri moo ko wax moom Ibnu Taymiya, ñëpp xam nañ ngirum Ibnu Taymiya ak wuute gu mu wuute nit ñi ak contre gu ko maliki yi contre awalan wa axiran, jël maliki yi ñu njëkk ñak ñu mujj ñëpp dañ ko weddi ci ahlu sunna. Wa muxaalafatuhu li imaam al maghribi Abil Walid al Baaji maarufatun, wuute gu mu wuute woon ak al Baaji nga xam ne mooy imaam maghrib, moo doon imaam maliki yi ci jamonoom ci soowu, wuute gu mu wuute woon ak moom ñëpp xam nañ ko. Kon moom masala moom taxut masala moo xam ne ahlu sunna dañ lay song di la raddu moom nit ko ca tarxiis nga di ko tegte loolu lu xoromul. Ñu dul maliki yi itam raddu nañ ko moom Ibnu Abdul Barri, ndax boo demee ci Saydul Qaatir xatum 99 da ngay gis borom téere bi Na te moom ci sixième siècle la doon dund, borom téere boobu. Ngay gis mu naa wala qad ajibtu, Ibnul Jawzi, wala qad ajibtu li rajulin andalusiyin yuqaalu lahu ibnu Abdil Barri sannafa kitaab at-tamhiidi fa dakara fihi xadiis an-nuzuuli ila samaai dunya fa qaala hada yadullu ala anna Allaha taala ala al-arsh li annahu lawla dalika lama kaana li qawlihi yanzilu maanan wa hada kalaamu jaahil. Ibnul Jawzi daa wax ne yéem naa loolu waajoo xam ne fële ci Espagne la ne, ñu di ko wooye Ibnu Abdul Barri, moom daal daa taalif téere bu ñuy wax Tamhiid, mu tudd ci xadiisu nuzul, daal ne lii day tegtal na yaa sunu borom nga ci asamaan, ndax bu fekk bu toon loolu kon loolu du am maana. Ibnul Jawzi ne nag loolu waxi ku xamut dara la, waxi ku xamut la, waxi ku umpale boromam la. Hada kalaamu jaahilin bi maarifatillahi azza wa jalla. Ndax kooku nee na Ibnul Jawzi nee na da ko jàppee comme wàccug yaram, suñu borom xam nga melul noonu. Moo tax mu ne lim ko jàppee mooy li nga xam ne yaarifuhu min nuzul ajsaam fa qaasa sifat al xaqi alayhi, fa qaasa sifat al xaqi alayhi, maanaam ni mu xamee wàccu yaram ci la qiyaas wàccuk sunu borom subhanahu wa taala. Fa ayna haulaai wa ittibaacu al athar wa qad takallamu bi aqbaxa ma yatakallamu bihi al mutaawiluuna thumma aabu al mutakallimina. Nee na ñii dañuy sikkal mutakallimina yi ba noppi li ñu wax moo yées li ñuy taawil di wax. Ana ñi ak topp hadis, xam nga li bokk ci topp hadis ndax da ngaa jël sam xel di wax ba wax aqida boo xam ne yow yaa ko sos te ñëw ci hadis. Hadis moom Allah yanzilu bi daatihi ñëw ci, wala yanzilu bi nangam, yanzilu rek ci ñëw, leneen loo ci dolli yaa ci dolli. Ibnu Abdul Barri nag ma bàyyi xel ne dafa tarxis ci istiwa, waaye nag li gën a bari ci pas-pasam pas-pas ahlu sunna, Ibnu Abdul Barri day tawil, bal sax day askan tawil salaf as-salaf salih même. Loolu am naa ciy firnde ci ay téeréem. Ñi ne yanzilu bi daatihi sax da ngay gis ne da leen di raddu ci yenn côté téeréem bi, ne leen yéen da ngeen takyif Yàlla. Dafa naa am na lu ma ci romboon, danaa ci dolli sax beneen texte ngir gën a leeral ginnaaw ci moom lañ toll. Am na fu muy wax ne bu bokk te texte bi ma njëkkoon indi démb noonu na waqad qaalat firqatun muntasibatun ila sunnati innahu yanzilu bi daatihi wa hada qawlun mahjurun li annahu taala dikruhu laysa bi mahallin lil xarakaati wala fihi shay'un min alaamati al maxluqaat. Nee na am na ñun ñoo xam ne dañoo askanu ci sunna, waxut ne ci sunna la ahlu sunna lañ bokk, dañ cee askanu. Ñooñu dañoo wax ne yanzilu bi daatihi, xam nga wahabi yi loolu lañ wax, sun borom jëmm ji ci moom mooy wàcc ba ci asamaan si. Ibnu Abdul Barri nag ne sun borom subhaanahu wa taala loolu du noonu, ndax wax juñ gàddaay la, ndax sun borom subhaanahu wa taala du koy yëngutu, doonu loo xam ne yëngutu mën naa am ci moom. Lenn loo xam ne itam mandarga yi mbindeef yi da koy wane mënta am ci suñu borom subhaanahu wa taala. Waxaat na tamit ne walladi alayhi jumhuru a'immati ahli sunnati annahum yaquluuna yanzilu kama qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa yusaddiquuna bi hada alxadisi wala yukayifuuna. Nee na ñi nga xam ne ñoo gën a bari ci imaam ahli sunna ñoom dañuy wax ne day wàcc rek comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, waaye nag duñ booleeg dëggal xadis bi, waaye duñ takyif. Wal qawlu fi kayfiyati nuzuli kal qawli fi kayfiyati istiwaa la. Nee na wax ci melokaanu wàcc mi ngi mel ne rek ngay wax ci melokaanu istiwa. Kon Ibnu Abdul Barri bari na ay tegsam yoo xam ne day tanzih Yàlla amma la yaliqu bihi. Boo ñëwee ci maji'u tamit nee na walaysa maji'uhu xarakatan wala zawalan wala intiqalan li anna dalika innama yakunu ida kaana aljaa'i jisman aw jawharan falamma sabata annahu laysa bi jismin wala jawharin lam yajib an yakuna maji'uhu xarakatan wala naqlatan. Nee na bu ñu Yàlla day ñëwit kër bul jàpp ne day yëngutoo ko ak a tuxu, ndax loolu balaa mën a am day fekk kii ñëw nekk aw yaram wala mu nekk loo xam ne jawhar la, mooy li gën a tuuti nga xam ne ci la yaram di composé woo. Ba nga xamee nag sax na ne sun borom moom du aw yaram du jawhar, kon nag ak ñëwam itam du war mu doon luy nekk ab yëngutu wala ak tuxu. Nga gis ne kon kii moom borom bi mu gëm jëpp ne aw yaram la, jëpp ne itam ku yëngutoo ko tuxul. Loolu boo demee ci Tamhiid wax na ko.
Ku ko bëgg a xool ngay xool xaaju juróom-ñaareel page 137. Yu bari itam da nga gis da koy tawil lu mel ne daxik ak yeneen ak yeneen. Te yee mu wax fi ne wahaabi yi duñu wax lii mu wax wahaabi yi dañ koy weddi. Waaw, maa qawluhu yadxaku fa maanaahu yarxamu. Gisul ñu naan suñu borom bu ñu ne yadxaku maanaam yërmande lay tekki, da ko tawil. Te Ibnu Abdul Bari day wax majaas, gaa yi sama gaa yi dañuy dàq majaas. Te fii ma toll nii sax damaa misaal ci daxik rek, waaye yeneen sifaat yu bari da koo tawil. Fii ma toll ku ko xool da nga ko gis. Te loolu lu am solo la. Ar-rida wal ghadab ak yu ci bari wax na ci wax. Kon moom mu awil la ak malal yooyu yëpp da koo tawil. Moom day tawil yu bari itam da ko jombale, yu bari da ko jombale suñu borom. Ko xool xaajum ñaareel bi xatum 89 ci téere bi ñuy wax Istizkaar, da nga gis ne ay makroog ay kaydoog yu moom daal bari na sifaat yu mu tawil dal. Ak yaxudullahu bi yaminihi itam yu ci bari yëdu yamin yu ci bari da koo tawil. Ak istixyaa. Kon moom ci gàttal mu awil la boo xam ne manhaj bi ahli sunna yi doxe na ko ci béréb yu bëree bëri. Istiwaa nag da cee tarxiis. Wahabi nag jikkoom mooy tatabbu zallaatil ulama, moo tax seen ngir mi doon ngir mu wóore di, ndax ngir moo xam ne benn nitu bi daa ngay topp wala nga dajale tarxiis yu ay borom xam tarxiis boole leen fas fas. Moo tax ngirum tañaxu la moo xam ne kenn xam li gën a xorom nag ci texte bi mooy wax gi ñu wax ne Mu'tazila yi dañ doon wax ne Allah fi kulli makaan. Loolu mu ko xam Mu'tazila yi da nga xam ne waxuñu ko, loolu xoromu na lool. Kon xam naa ñu yemandi fii, bu ñu delsee nag ñëw ci wax Imaam Malik nga xam ne daanaka mooy delluwaayu gaa yi, delluwaay bi gën a mag ci delluwaayu gaa yi ak leeral tadlis yi nga xam ne tam def nañ ko ci. Waaye silsila boo koy topp li ngay njëkk a seetlu mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee as-salafu saalih ci istilaahu sëriñ Jibril, kenn ku ci Jibril mën a askan pas-pasam te indi ci firnde amut. Du mën a indi téere bu mu ko waxe bu leer, du mën a indi sanad bu wér tamit. Saa yu ne di wax na rek buy tàmbali rek ngay daane sanad bi, day ndax day wane ne dañ leen a sosal, ndax li tax ngay mën a daane sanad yi rek moo lay xamal ne lu sos la. Ñaareel bi itam bépp borom xam boo xam ne tudd na ko, li gën a bari boo ko vérifié mu daanu, bu daan wut itam kenn ko tarxis lay doon ci te ci menn masala lay doon, waaye du see gën sax day dëppoo ak ñoom ca yee ca des. Te it du bokk ci asalafu saalih tamit. Léeg-léeg sax mu réyal benn waaye daal ne kii nga xam ne ba mu faatoog léegi 1000 at la, comme ni mu wax ci Ibnu Abdul Bari ci misaal. Te loolu sax ku ko xool xam ne demewul noonu. Ibnu Abdul Bari moom ba faatoog léegi matut 1000 at, waaye bu ko matoon it moom bokkut ci ñi ñu tuddee as-salaf ci istilaahu ay sëriñam. Ak lu mën a xew, waaye pas-pas la boo xam ne daal xam naa ne loolu wenn waaye ne woon pas-pasub gone la daal, xam naa moo ci ne pas-pas boo xam ne ci tañaxoog wër ay tarxiis ak tuumaal as-salafu saalih ak jël sam xel créé ay sifaat yu bees ak wala wëlbatiku ne may ahlu ci ahlu sunna wal jamaa la bokk, wala sax man may ahlu sunna wal jamaa.